Di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu ñu may Seydina Muhammad ba ñu mën a feete bisam bi tombeek altine, bis bi mu juddoo. Lii maanaam nekk na mbégte lu rëy la. Kenn ku ci nekk loo am rek fasal ñaan te xam ne incha Allahu rabbi li nga ñaan Yàlla dina la ko may, ndax bis bu rëy la tombeek bis bi ñëw seet si wàllu bu mag bi muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy, mu dalal ñu doon ku baax. Ah, dañuy sant Yàlla wax dëgg Yàlla.
Sa digganteeg moom lan la?
Ah, Yàlla won ma ko rek, Yàlla won ma ko, mu ñëw ci baatin dimbale ma ba dimbale boobu doon dëgg. Di ko sant. Sama xamanteeg moom, dama ne Yàlla daf ma ko waroon a won bu yàgg. Yàlla daf ma ko waroon a won depuis ma nekkee xale, waaye sant naa Yàlla tamit bi ma Yàlla wanale ak moom, ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ koo gis wala ñu xam ko te loolu amuñu ko. Kon man damay sant Yàlla ci lim ma booleeg Seydi Mouhamed Moustapha Sy.
Donte sax murit nga.
Murit laa, mais dama gëm sëñ Moustapha Sy. Déggoo li ma doon wër, gis naa ko. Gisuma woon Seydina Mouhamed, gisuma Serigne Touba, kon gis naa Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Yàlla daf ma woon sëñ Moustapha Sy ñëw sama kër, fekk maa ngi ci ay tolof tolof nag, mu ubbil ma sama robinet. Ba ma ko ubbilee ci laa ko wëri ba gis ko. Macha Allah, sant naa Yàlla, vraiment sant naa Yàlla bu baax.
Yow bi nga ko njëkkee gis, bi nga ko wëriyee ba gis ko, lan moo nekkoon seen premier kàddu?
Sunu premier kàddu mooy ma wax ko li ma gis rek, ne ko damaa gis nga ubbil ma sama robinet, moo tax ma wër la ba gis la. Mu ne moom mi ngi may bàyyi xel, recevoir ma, doon ku baax ku oyof. Seydi Mouhamed Moustapha Sy benn la, walli yu kaamil ku koy wër ba yëkki sëñ Moustapha gaareel barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Man du may waxantu, aw ma jot boobu. Bu ma demee ba taq ci Seydi Mouhamed Moustapha Sy, mooy man li ma gis ci moom dafa wóor, dafa leer, walli yu kaamil la, wëratuma keneen de. Man Selbé Ndom, buñ jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor bii, jël weer wi teg ko sama loxo càmmooy bii, mooy naa ci Seydi Mouhamed Moustapha ba pare.
Li ngay def da nga koo doon, daf la dab wala?
Dama ko judduwaale, dama ko judduwaale. Xam nga da ngeen di wax gisaane, mais man dama naan giskat bi, parce que tey asamaan si soo ci xoolee bu naaj bi tàngee nii rek mën nga cee gis lu ma Yàlla may la, ma judduwaale ko, muy don de Dieu. Sénégal man kese maa fi wax bien avant. Lu si bëri maay wax loo xam ne ñëwagut, àddina bi yëpp di ki teg seen bët. Ñeenti pettaaw rek su ma ko sànnee dama lay wax lu leer.
Waaw, léeg-léeg nga wax mu moy.
Waaw, mënta ñàkk. Ndegam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy dem xare te doon gën gi mbindeef, doon xayru xalqilaa. Yàlla ne ko law laa kama xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun wala lawxin wala qalamin, teg ci awalu Muhammad, axiru Muhammad, zahiru Muhammad, batin Muhammad. Mooy dem xare ji, Yàlla seytaan ñu dóor ko asima ku xeebu ki mënta ñàkk.